Mame Rane, xam naa ne émission bu jeex ngay dem tëdd nelaw. Ndeysaan, ni nga seetaanee clip bi.
Fa laa toll, fa laa toll, ndax way wi li tax naturel baax. Aba dama mos am problème ci ñàkk naturel. Waaw, moo tax nit bu naturel day noppal ka nga xamante ne ni ma aba dama mos am ku ma doon waxal naka te melul noonu. Yàlla dogal ma gis ka ca la. Yàlla mën na am nattu moom fu ne lay jóge. Am nattu, am nattu fu ne lay jóge.
Xanaa moom chaque mercredi rek lay.
Kan moo la wax ne la lu zone laa sol ba nga sol ko?
Damaa bëgg ñu waxtaanee ndax day am sarax chaque mercredi wala.
Kenn na du la takkal micro.
Ah, Cas Pili Pili, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi.
Ah, kii lan lay waxati?
Yàlla tere duñ ko laal.
Fexeel ba bul ne fi jërëjëf. Jërëjëf, maa ngi xaar.
Tey nag poussière nag tey moom.
Li ñu mayoon ci wax, li ñu mayoon ci waxtu jeex na.
Waaw, li ñu mayoon ci non, non, Ah, daa jeex.
Non, non.
Fall, maa la ñaan lii Fall.
Lii jeex na di.
Maa la ñaan lii.
Ah, nga si
Nga dégg.
Dimbali Fall.
Kenn du waaw, mën nga waxee fii xanaa. Non, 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 taxawal, mën naa bokk ak.
Kaay sa gën di wax.
Sama micro.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi siyaare képp koo xam ni yaa ngi may teewlu. Di nuyu sama ancien ménager bi fi nekkoon, te Yàlla dogal na, Yàlla def na li gën.
Ibou Diagne.
Waaw, ma koy nuyu au passage ndax dara musul ñaaw. Waaye di nuyu nag ki fi ne. Di nuyu ki fi ne. Ndax wax dëgg fa Yàlla liggéeyam rafet na. Imaan liggéeyam rafet na. Imaan.
Imaan.
Yaa ngi dégg.
Coro Gueye lay wax Imaan.
Kan la?
Imaan liggéeyam rafet.
Kan mooy sa ménager?
Fall, damaa gis léegi en direct, bëgguma turu turam, soxna si toog def vidéo, lancé ma di ma kii cas événement am la. Loolu moom la, moom artiste comédien la.
Le 27.
Le 27 la.
Prestige.
Sama Prestige bu Thiès. Loolu événement am la. Bokkut ak man mi nga xam ni damaa nekk sama carrière, nekk sama yoon.
Man carrière.
Comprendre.
Waaw, kii nanu bàyyi.
Même rek, même rek.
Imaan tooñ nañu waaye.
Fall, man damaa nekk ci sama yoon.
Waaye may nu.
Nekk artiste musicien compositeur di liggéey sama liggéey.
Lii ni may def ah lii nii baat bi ni may def.
Fall, kii di ko nuyu ndax taarikal la. Non, non.
Jàpp ñàmburam waaw.
Yedd na la ci diw gi tamit nga diw sa.
Fall. Man sama carrière.
Waaw, guitare xanaa nga wàññi léegi ni ñu koy jaay seertul.
Mais bu fàtte ni Awa Gueye mii moo doon laajte bii passé bi nga ñëwee say daal naan kii fan la jógee, Awa Gueye mi la woon.
Laajte rek.
Daa weexoon nag, daa weexoon.
Waaw, dëgg la, mais Fall, sama fan si maa ngi leen nuyu. Sonn nañ ci man loolu, barki alxuraan karim, sonn nañ ci man.
Ñoo yey sonn na ñoo yey.
Yow Mais yow dafa am lu ñuy laajte ñi, il faut nga leeral leen ni chaque mercredi ñun on répète parce que dañuy préparer Abba Show.
I wanna know.
Mais lan moo tax ñi répété ñëpp, waaw, lan moo tax ñi répété ñëpp te nee na du comédien de, lan moo tax ñi répété ñëpp dañuy dem toog fee ci biti, mais yow boo ñëwee yow da nga bëgg feeñ wala da nga yaakaar ni yaa ngi fay wala lan mooy problème bi ba chaque fois il faut nga feeñ?
Fall, feeñ taxumaa jóg, mais juste pour yëgal sama fans yi nga xam ni Abba Show bi le 3.
Eh, yan fans?
Waaye yéen fans la. Waaye ñoo xam ne ci réew mi.
Ay Coro Gueye kay wax.
Fans yi nga fekke woon fa nga demoon fee à Louga.
Di leen wax ni Di leen wax ni Abba Show bi di ñëw.
Bàyyi auberge yi.
Ah, moom nga dugal.
Moo demoon ci auberge bi moom.
Oh, ok.
Moo gàttoon ànd ak ku njool ki.
Di leen yëgal ni Abba Show bi di ñëw, ngir Yàlla nañ ma beral samay fans.
Voilà, fan la lay def say fans xañ nañ ci dus bi.
Bu fekkee ana Adja Dafe, bu fekkee da nga am ay yooyu jàllale, ay numéro yooyu jàllale, mën naa commencé di jàll fi ñu toll nii. Émission bi li ci des daa bëreetul.
Waaw, na jàll, na jàll.
Fi ñu toll nii sant nañ la, gërëm nañ la.
Numéro yi.
Say fans dinañ leen ber ndax dinañ la xaar ci buntu bi te xam ni yow doo bokk ci ñuy joué.
Wallaay doo ci bokk.
Ki la jaay guitare gi nag dinaa ko wër ba gis ko, ndax yow ah dañuy dañ koy plainte guitare gi ka jaay, nan lañ koy jaay guitare?
Jërëjëf Fall, maa ngi nuyu nag képp koo xam ni yaa ngi ma safoo di ma tiitaroo, di nuyu fans club bi nekk Washington, leen nuyu.
La ilaha.
Maa ngi nuyu fans club bi nekk Bargny.
Thank
Maa ngi nuyu sama fans club bi nekk biir Gambie.
Gambia.
Maa ngi nuyu baax a baax. Maa ngi nuyu tamit sama fans club bi nekk biir Ouest Foire.
Amul, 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 amul.
Maa ngi leen nuyu Fall.
Amul, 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 amul. Loolu yaa ko defar léegi.
Amul, amul, amul.
Léegi nga ko defar, léegi nga ko créé.
Ouest Foire kay
Sant nañ la, gërëm nañ la vraiment, ñu ngi lay kontaane bu baax. Xam naa dañ lay bàyyi nga dem.
Le 3 tamit gars yi ni ci la ñëw sama fans yi te Fall nañ ma jox ay billets ma dem si ñoom jaay leen ndax dama bu ñu teelee na ber.
Pour nga bañ a ñëw, pour nga lekk xaalis bi.
Pour nga bañ.
Pour nga demaat Louga, pour nga demaat Louga.
Nuyul ma Cas.
Cece.